Mënuñu gérer seen émotion. Dañuy bëgg sànni ko keneen pour mën a nekk ci jàmm. Ñoo xam nag dañoo mën a jël ci ñoom. Ñu mën a jël ci ñoom nag, ñu ci ëpp boo seetee dañuy naqari deret ci tamit.
Waaw Yacine, li ñuy wax ne kuy jooy du nax kuy jooy. Mooy loolu liñ ci indi woon ci thème bi semaine bële passé mardi, mooy ñu doon waxtaan ci surtout mer, naqari deret, surtout chez les hommes. Ci la ñu duggoon indi sa jabar ci kër, ainsi de suite. Mu ngi ci TikTok bi partout, ñu ngi koy kii di ko seetaan. Mais li ci am solo mooy li waral ñaari ay gor di ànd. Loolu buñ ko fàtte, parce que li ñuy wax ni lu feeñ ci ngoro rek, lu feeñ ci sëy nuyoon na ci ngoro, dañ ko fayul. Mooy am na ay góor yoo xam ne dañuy la set si yow jigéen nga nëbb leen sa jikko, parce que comme keroog góor la ñu wax. Dañ ma naan léegi maman na nga faral góor ñi nangam nangam. Te faraluma leen.
Déedéet.
Mais ñoom dañu am ay priorité ci ñun yoo xamante ni. Parce que ki nga xam ne bàyyi na ñëpp tànn la, qui t'a choisi parmi tant d'autres, war na am lu mu la jaral, war na am lu mu mel ci yow. Xam nga kooku war na jar nga am lu bëri loo bàyyi ngir moom. Te damay wax toujours ni liggéey bu ko ñaar seqee te bu yàqoo ñu juñ kenn ki ñu koy jiiñ war na góorgóorlu. Te ki ñu koy jiiñ mooy jigéen, loo wax ñu ni ndeyam. Loolu nag mi ngi ci comportement bi góor di am ci biir kër ak jigéen. Bari na jigéen boo xam day ñëw sa kër naturel, xamul tongoo, xamul xuloo, xamul xeex, mais fekk fa benn atmosphère boo xam ne elle est obligée de s'y adhérer, pour adapter, pour mën a nekk ak yéen. Parce que nekk ngeen ay nit ñu metti, ñu naqari deret, ñoo xam ne moom côté bi mu am mi ngi koy blessé. Pour faj boppam nag day ñëw adopté wu ci seen attitude pour mën a nekk ak yéen. Parce que dëkkandoo dafa am dafa fort, dafay lu ko dëkkal bu yàggee rek dana am lu mu yëbb ci yow, def ci yow ay jikko yoo xam nekku ci woon. Par exemple dañ lay may jigéen ñi la maa ngi la koy may, bu demee def ci sa jikko bi nga bëgg. Loolu nag bi nga bëgg mooy jox ko les bonnes manières. Mais su fekkente ni jigéen bi da nga ñëw mbilim la ci nga mer, mën ko tong 2 fan, nekk ci salle bi bala ngay tëdd 2 heures du matin, ainsi de suite, ainsi de suite, mu dem ba moom tam dafay adopter la même attitude.
Frustré.
Daf lay mën a muñ, daf lay tong. Te li ñuy wax ne jigéen da ngay fexe ba sa jëkkër bu mu la mën a muñ, mais góor aussi bu fexe ba jabaram mañ ko muñ, am na problème bu sérieux sax. Parce que li war góor warul jigéen. Te su jigéen demee ba di ko wuti ci àll bi, kon am na lu rëy lu xew ci biir kër gi. Loolu nañu xool suñu ay comportement ci biir kër gi. Jigéen ñi aussi am na jigéen ñoo xam ne mbilim la ci Yaasin ñu fas seen kanam. Am na ñoo xam ne nekk mbilim la ci ñu mer, suñu mer dee tey suba même chose et reprendre pour 2 jours, nga nekk ak ñoom ci tongoo ci neexal. Yow da ngay dem ba ku góor da ngay laasewu pour di ko topp di ko neexal tout le temps, naa ko bàyyi mu def lu ko neex, je m'en fous, foofu lay mujj. Tey gis nga Yacine, relation bu ci am ay termes duggee rek, manque de respect dugg na. Bu ci duggee rek tout est permis. Attends-toi à tout. Sëy dafa sacré, dañu war a joxe un respect mutuel, kenn ku ne jox sa moroom àq. Mais mer gu bëri, gaaw a mer, gaaw a gedd, dóor xale yi pour faire mal à leur papa, parce que am na jigéen ñoo xam ne sa doom yi la ñuy jaaree. Bu ñu xam moo tax ñu olof di wax ni jigéen bu mu xam sa bëgg doom, bu mu xam sa bëgg ko moom, bu mu xam sa bëgg looy lekk, parce que lu mu doon rek am na ñoo xam bu la meree ci la ñuy aw. Dóor xale yi, saaga leen, koo tuddee sa yaay wala sa papa mu dagg ko saaga, googu ñàkk teggin, googu ñàkk orma, ci naqari deret ak bëgg ay problème, bëggi wax. Nga xam ne yow bala ngaa am jàmm rek sa jëkkër dafa am xaalis. Am na ñoo xam tant que yoruñu xaalis amuñu jàmm seen kër. Seen jabar xam ne yor nañu, commencé di leen neexal ak di nangu luñ doon bañ ak di leen defal ay câlin pour am ci xaalis bi, su jeexee pare nañ ci. Am na ñoo xam nag naqari deret seen nature la. Dañu naqari deret de nature.
Ba pare gaaw a gis seen bopp.
Ku naqari deret da ngay am orgueil mal placé. Parce que loolu mooy pour un oui nga mer, pour un non nga mer. Mooy orgueil mal placé. Parce que nit aussi dafa war a yar boppam. Gis nga ni des fois nga juddu ci benn famille, am éducation ba jot, mais da ngay dem au fur et à mesure que tu fréquentes les bonnes personnes, da ngay am de bonnes habitudes. C'est pas pour rien ñu naan la dis-moi qui tu entres, je te dirai qui tu es. Koo àndal am na lu mu war a yëbb ci yow ci jikko bu rafet wala lu baax. Mais su fekkente ne dem nga ba màgg nag nga xool sa ay jikko, parce que su ruquma na kan dafa am solo ci nit. Qu'est-ce qui ne va pas chez moi? Mais kenn ku ne ku wéet xam sa bopp. Yow yaa gën a xam sa bopp ñëpp. Lu la waaye seddal li nga xam ci sa bopp moo ëpp. Quand tu n'es pas bien, tu le sais. Soo nekkee ku soxor da nga koy xam, boo nekkee ku fiir da nga koy xam, te loolu lépp ça se soigne. Dafay faju Yacine. Au fur et à mesure ngay jéem a natt napp sa bopp, di wax ne man kat nit laa, lii laa war a def, man ki ma àndal yii caractère la am. Parce que am na ci ay type d'homme yoo xam ne soo nekkee ak moom, soo amee yenn comportement, tu risques de les perdre. Tu risques de les perdre facilement. Mën nañ la bañ a fase sax, bàyyi la ci kër gi ak say doom. Mais tu sais que yow sëyatuloo. Parce que fexe nañ ba couper Relation d'amour bi dox sa diggante ak moom. Man, j'ai mes enfants, bëgguma ñu tumranke. Su ma leen bàyyee fu ñu jëm, kan mooy surveiller seen njàng? Moi au moins je suis là, mën naa leen toppatoo, mën naa dem seen école, mën naa vérifier. Mais quant à leur maman, na fi toog rek, ma bàyyi ko foofu. Il mène une vie ailleurs. Da ngay dem ba loolu daf lay empoisonné, parce que nit nga rek, te nit ku mu bëgg su ko gisee feneen, il faut xolam yëngu. C'est ça la jalousie, du leneen. Donc comportement yooyu ñuy am mooy jur yu bari bari am dans la société. Ñii di la abandonné. Am na góor ñoo xam dem nañ bàyyi seen jabar ak seen ay doom malgré eux, neexu leen, parce que bu ñu sañoon, kenn ku nekk boo sañoon toog ci ki nga tànn indi ko ci kër gi juróom moom ay njaboot. Mais soo demee ba mën ko woon gannaaw, c'est parce que am na jigéen ñoo xam ne elles sont invivables. Am na góor ñoo xam ne dañu chétif, amuñu doole. Xam nga ne yaa leen man, da ngay abuser. Waaw, c'est vrai. Dafay am di ko ba ma xëg, di ko poñeek, di wane sa force, te loolu du sa doole.
Yooyu mi ngi am ah.
C'est tout comme maman.
Ousmane, yooyu mi ngi am.
Non.
Waaw, lépp ngi am de, lépp ngi am de.
Am nañu association.
Waaw, am na les maris wax ma sax, mais am na ñuy dund leneen loo xam ne génnuñu ci biti di ko wax.
Door sa jëkkër Waaw.
Di ko tong, mën a woddu sa jëkkër ay un mois, deux mois.
Tu sais, il y a des hommes qui souffrent dans leur
Qui souffrent dans leur mariage.
Waaw.
Da ngay gis ay jigéen ñoo xam
Sama grand Abdou Mbow de, keroog de xaw tuuti ñu dóor ko ci assemblée moom.
Waaw.
Te ay jigéen la tamit.
Ça moom c'était pas normal.
Waaw, mais xam nga loolu tamit rafetul, man rafetluwuma ko.
Mais non, jigéen ñi gis nga moo tax
Pas normal.
Parce
gis naa kenn ku ci génn sax di excusé wu. May mën a buso en l'occurrence dañ koy tudd, parce que moo génn ci réseaux sociaux yi, parce que gis nga nit da ngay nangu, da ngay def mea culpa. Nit dafay nangu tort. Soo bëggee dëggu da ngay nangu tort. Ku nanguwul dëgg rek am na lu faux ci yow. Dëgg dañ koy nangu, parce que dëgg yëfu Yàlla la. Il faut que les gens acceptent la vérité ak lu mu mën a doon. Mais am na jigéen ñoo xam mën nañ togg seen jëkkër ay mois, mën nañ leen woddu ay weer, du leen déranger. Nekk ci kër gi di lekk, di dem di ñëw, fas seen kanam mel ni robot. Duñ la faale, néeg bi intéressé wu leen. Loolu nag soo koy def dafay wax ni olof moo ne ku togg sa jëkkër yàq sa ay doom.
Dëgg la.
Te sama yaay daan na wax ne yàq sa ay doom, waaye am na loo xam ne di nga jur doom mu daagu ci kër, nga bëgg ko diw laa lekk te doo ko mën a lekk. Am na loo xam ku ko def mu feeñ sa njaboot. Am na xolu góor bu tàng, parce que li ñuy wax jigéen war na neexal, góor war na neexal, mais li war jigéen warul góor.
Dëgg la.
Parce que bu doon baaxee ñu ne ndeyema, su bonee ñu ne ndeyema. Mais sa responsabilité yaa ko ëppale.
Dëgg la.
Ci biir kër gi ci ay comportement, gis nga foo fekku naan mu ni dama ne ñëpp déglu ndeyam, da daan déglu baayam. Loolu mënuñu ko fi jëlee. Que ñu tubaab, que ñu émancipé, que ñu am ay diplôme, que ñu am situation bu mën a doon, am na loo xam mënu fi jóg, ku ko def gis ko. Sëy du ay fo. Soyons logiques avec nous-mêmes. Jëkkër du moroom. Te galanterie bi may wax ci góor ñi dafa dem bay disparaître. Yacine, les hommes ne sont plus galants, naxatuñ seen jabar, ils font plus de cadeaux. Am na ñoo xam ne si danañ la wax sax waa soxna si, waa jongama, wala da nga rafet.
Waaw, mais te noonu lañ ko mënee wax nag ki ñuy
Te di nga lettu ba mu ràpp, duñ ko gis. Di nga changé diw ba ñuulaat te duñ ko xool. Di nga sañse duñ ko xool, di nga xeeñ ñax seen yoon nekku ci. Man nag soo lettoo te gisoo ko ba sa gëla ni la xoola dama lettu. Faut pas ñu rëy, parce que ñun ñoon la ñu am, ñooy suñu ay borom kër.
Ah, dëgg la.
Man lii laa def, wan la sama létt, wan la sama fuddan, nga ree daal di man la ñaanal, nga ñaan yooyu xol bu sedd.
Neex sax sarax la.
Sarax la, mais dafa am Mais Yacine, am na góor ñoo xam ne ñoo raw fer.
Même si c'est des blagues, eh ma chérie. Pour ngeen.
Wow kon.
Danoo wow koŋ mel ni béton.
Surtout jeunesse bi.
Du nu ree. Mais Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ki gën ñëpp.
Et puis y a
ki tax ñu koy def royukaay. Mais daf daan dàqante ak ay soxnaam, daf daan bëre ak ñoom. Yenn saa yi mu daan Seydina Aïcha, yenn saa yi mu bàyyi ko mu daan ko, mu ne ko après ma jël sama revanche. Loolu pour permettre mu xam ne suba kaf am na, suba ree am na. Mais dem nañ maintenant boo xam ne Seydina Aïcha dafa bëggoon nekk jigéen bu nekk de petite taille. Jéggi mi romb di tëgg, mu bëgg a seetaan ñëpp dem, mu ñëw toog fas kanam gi. Comme prophète moo nekkoon préféré, mu laaj ko lan moo tax, mun ko parce que ñii ñi ngi dem di seetaan, man mënuma dem seetaan. Mun ko tax? Mun ko parce que du ma gis. Mu ànd ak moom ba fi jëgg bi di jaar, mu tungoom ko pour mu seetaan. Mu seetaan ba affaire bi neex, mu yëngatu, mun ko ah loolu def, mun ko soo mënul kii nga wàcce ma. Loolu de la femme. Mais jigéen, góor doo ko topp. Jigéen su fekkee da nga ko yor te ëpp loo ko endurance, ëpp loo ko dencukaay, mënuloo ko muñal, matuloo ko kilifa.
Laay dëgg la.
Saa ñu naan góor mooy muñ nag dëggantaan.
Góor a war a muñ de.
Parce que yin lay def suñu caprice yi def di jaay di xeex ak ñiy xeeb nobel, ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir kër gi. Pa Ousmane, jigéen joo xam loo ko wax mu ne moo daf may nax. Kee nga gën a bëgg, pourquoi nga koy jox kee? Estime-toi heureuse.
Vraiment.
Nit du xeeb boppam. Nit dafay xam valeur am, mu jox ko boppam. Boo ko xamee da góor gi jox la ko, def li la war, matale sa liggéey. Su ko deful moom, bu ëllëgee dana dajeek leneen parce que.
Que bari na ko bàyyi jigéen jëli jigéen te li mu bàyyi ci kër gi gën li mu jël.
Walaay dëgg la.
Moo tax may wax ne am wujju garaawul.
Moo tax gis
Am wujju ñàkk sa jëkkër moo garaaw.
Maman, li moo tax c'est important de communiquer. Am na ñoo xamante ne bu ñu dul communiquer, ay bombe à retardement la ñuy nekk.
Waaw.
Mooy naqari deret bi. Parce que lépp la ñuy denc Seen biir xol.
aigri.
Nga mujjee aigri, muy góor nag muy jigéen.
Muy jigéen.
Ñëpp benn lañ ci. Mais il faut communiquer et bien communiquer.
Devoir bi nag, Yacine, ñun jigéen la, ñun ñoo war a yar suñ doom yu góor yi. Ñoo leen war a jàngal les bonnes manières.
Waaw Gis nga tamit ba pare góor yaay.
Les góor si sénégalais yi.
Doomu góor kenn du ko neng nengal.
Merci.
Donc yaay, am na yaay yoo xamante ni.
Waaw, mooy li ma la wax. Le devoir nous interpelle, nous mères.
Dañu jël seen doom yi. Dëgg la, doom dafa sax ci xolam, sincèrement. Qui je me permets même de dire ça, je suis pas encore maman. Peut-être que je ferai même pire, mais je dis que doom bu góor kenn du ko neng nengal, parce que ëllëg neng nengal boobu bul xam nan yan circonstance la nar a dund ak jabaram.
Gros bébé.
Mais Yacine, mooy li ma wax léegi ne ñun dañuy interpeller, nous mères, nous femmes. Am na loo xam ne yaa ko def sa doom. Galanterie dañ koy jàngal nit. Yacine, jikko bu nekk ci nit dañ ko ci def. Yar bi nekk ci nit dañ ko ciy def. Yar mooy yar yëbb ci sa jikko. Mooy yëbb ci sa jikko. Les bonnes manières, góor dafay galant. Nga dóor mu la eh, kenn du dóor jigéen. Tàmbale ko ci petite sœur bi ci kër gi. Loolu foofu nga koy jàngalee les bonnes manières. Ça s'apprend à la maison. Mais yaratuñu suñu doom yi, amatuñu yoon, waxtaanatuñu ak ñoom, diisoowuñu ak ñoom. Man il faut que ma invité ko góor koo xam ne day ñëw toog fii wax ma góor ñi mën a tongoo ak jigéen ñi tongoo te duñ leen jëli, parce que jigéen aussi des fois mu mer mer mu sew moo xam ne bëgg nu koo xamee soxna say da ngaa mel ne ko jàngal de, mais lu xew.
Waaw, xam nga loolu boo ko waxee sax ñu reetaan jàll.
Waaw, boo ñu defee yooyu dañuy
Reetaan.
Moo mel ne maman sa xol day gaaw set ba ba bëggalaate. Donc yooyu dafa am solo, yaa si ci dund nit, dafay neex sa dund. C'est pas pour rien Yàlla boole góor ak jigéen. Ñuy ay complément yoo xam kenn ku ne da ngay indi un plus ci sa moroom, defar jikkoom. Am na des hommes yoo xam ne c'est grâce à leurs épouses qui sont devenus ce qu'ils sont aujourd'hui. Taxaw ci jikkoom, taxaw ci taxawaayam. Ma ci rendre hommage Marème Faye Sall, c'est une grande dame, une dame de cœur boo xam ne du bokk na ci dundu Macky, taxaw na ci dundu président Macky ci à ses débuts jusqu'à bi muy mujj nekk ci réew mi. Taxaw na ko taxawaay boo xam ne loolu la ñuy doy jigéen. Il faut être forte, il faut être grande dame. Grande dame du mbubu, grande dame du bijou, Grande dame du dara.
Jikko la de.
Grande dame, c'est des habitudes, c'est des manières yuy nit ki doxal pour mën a ànd ak képp ku mën a doon ci àdduna. Mais xam naa ni thème la boo xam ni dinaa ko tasaare, indi fi ko góor ak ko jigéen, ñu seq ko, ñu pel.
Ndaw waxtaan.
Yaay, loolu dina neex de, loolu cocktail la de.
Loolu laa bëgg a def, loolu laa bëgg a def samedi.
Ndaw Waxtaan bu neex. Loolu moo tax ñuy génn ci sa sujet, maman, dugg ci waxi mbokk.
Mbokk ba tey ñu ngi woon ci mbokk di. Macha Allah.
Ba tey ñu ngi woon ci mbokk da.
Waaw, ndax Adja ndax fi mu fël yëpp mbokk la wala ndeysaan.
Waa ñaari ay woy dencante ay mbokk lañ.
Wala ndeysaan, waaw. Man ak yow ay mbokk lañ, li ñu bokk mooy seen TV, moo tax ne lépp da rafet. Mbokk ngi gis.